Mame Makhtar Gueye bi mu def àddina ci ay leeral, mel ni am na benn club d'hommes de médias au cœur du scandale. Kon jàpp ne enquête bi daan na mettre en lumière l'existence d'un club actif dans le milieu médiatique sénégalais. Ba tey même surtout ma ko wax muy Seneweb, justement ci lañ ko gisee. Mu mel ni Cheikh, perquisition yi nga xamante ak audition yi nga xam ne brigade de recherche bu Kër Massar daal nañ koy def, tax nañu daal di dajale li nga xam ne moo nekk ay preuve yoo nga xamante ni si c'est révélatrice. Jàppal ni mu nekk benn réseau boobu tamit c'est très structuré ci réew mi. Jàppal ni itam Cheikh, mbir moom daal day mel ni ñu bëree bëree bëri ci ay journalistes yoo xamante des na, parce que démb Mama wax na ko, mu des na 11 xuma 10 ñoo nga xamante ni si ci huit ñoo nga xamante ni si ci biir média bi la ñu bokk. Te loolu lépp li ko waral mooy mbirum Pape Cheikh Diallo. Alors Cheikh, média bi, rapport média bu Sénégal actuellement nii ban lecture ngay def ci ñoom, ci li nga xam ne ñu leen ci tudd, te pourtant yi ñu wax nee nan ay ponk la ñoo nga xamante ni si comme genre Kajar gi la wala Kajoor, amaan sax ñooñu buñ génnee loxo dina gën a dar gémmiñ.
Waaw, loolu tamit lu mat a waxtaane la, parce que Covid bi mu ñëwee, biñ ne pour cas yi wàññeeku, il faut ñu taf aéroport, maanaam fa ko boo maanaam kenn doxandeem du jógee extérieur ñëw Sénégal. Boo seetee tamit, maanaam feebar bi nii, benn secteur la ñu war a fatta pour fay mbir mi, muy le secteur des médias. Waaw, parce que tamit looloo ci ama waxu mag mun na fanaan àll, mais du day kii du guddee. Léegi de ce fait.
Mën na guddee waaye du fanaan àll.
Waaw, mun na guddee, très bien. Baye Sall nee na dégguma séeréer olof. Waxu mag mun na guddee mais du fanaan àll. Léegi nag Mame Matar Gueye Jamra, moom def na 25 ans de lutte contre li nga xamante ne moo jëm ci lépp lu jëm ci wàllu mœurs, attentat à la pudeur bokk na ci tax ma gën ko xam, pédophilie bokk na ci li tax ma gën ko xam. Même Welcome to Free bi ngay dégg, Mame Matar moo tax man ma xam ko. Léegi de ce fait, kon moom ay waxam mat na bàyyi xel. Et puis nañ xool, xam nga, nañ d'accord ci benn mbir. Maanaam li tax ñu war a mën a fatta secteur des médias yi mooy ñu jàppale Mame Matar di ko déglu. Parce que moom moo ko révélé, nee na am na huit personnes yoo xamante ne maanaam des nañ ci mbir mi, wala ay grands hommes yoo xamante ne ñu ngi ci média bi, dañ ci des, te ñoom maanaam bientôt dinañ leen cerner, dinañ leen serrer. Kon Mame Matar Gueye li muy wax nii lu mat a mat a mat a bàyyi xel la. Léegi nag lan moo tax média bi, xam nga question boobu c'est important, lan moo tax mbir mi, maanaam média bi rek nga ci yomb dégg? Dégg nga ci Sen TV muy benn. Dégg nga ci maanaam li nga xamante ne mooy 7TV muy ñaar. Dégg nga ci li nga xamante ne moom mooy la RTS muy ñett. Dégg nga ci Kéwoulo muy ñeent. Léegi de ce fait, lan moo tax ñun ñu jékki-jékki rek, nit ñi fi ñu juddoo lañ juddoo, lañ jàng lañ jàng, fa ñuy dem la ñuy dem, mais lan moo tax mbir mi ëppee ci ñun? C'est-à-dire question bi loolu la. Et puis lan moo tax nitu média yi, chroniqueurs yi mënuñu mujj mucc ci lii? Parce que Pape Cheikh, boo déggee darajaam yépp, contact la am. Xam nga la Sané waxoon waaja bi mu tëbee gumba gisatul, mu ñëw di leen di xas Saneex nii sama appel téléphonique, benn appel rek mënoon na faj sa soxla pour ñu décanter sa situation. Mais Pape Cheikh, contact moo tax ñuy wax. Kader, contact moo tax ñuy wax. Kader dafa yor sama contact, yor sa contact, yor contact ku aji, yor contact ku keneen, yor contact ku chroniqueur u Sénégal yépp. Léegi ci mbonam, bu fekkee ne moom ci mbonam dafa bëgg a propager mbir ñi, est-ce que lii nit dina ci mucc? Parce que Ablaye Ndiaye wax na ko, déggante na ak Kader, ñu baalante ak Ousmane Kajoor Cissé bii 7TV, déggante na ak Ablaye Ndiaye. Maanaam bi ñu déggantee, lan la ñu wax ci communication Farba Ngom? Maïmouna Ndour Faye bu yóndee Matam, Kajoor Cissé lay yónni, te Kajoor Cissé pour mu ñëw ci événement Farba Ngom, Ablaye Ndiaye lay woo. Léegi ñooñu seen mbon, Ablaye Ndiaye bu ne bu xelam maanaam tuute, est-ce que mënuñ leen propager?
Vraiment.
Secteur des médias lenn daf ci am aji. Moo tax ma ne gën a la góorgóorlu. Macha Allah, gis nga fii da nga fiy ne amoo xam-xam, muy benn xam-xam bi nekku fi. Nga ne léegi comme maanaam mënuma wax nit ñi dégg ma, léegi nan laa mën a réussir ci média? Lobby yi commencé maanaam fëgg sa porte, ne la bi ngay yaa ngi toog ci seenu YouTube bii rek, ba nga ca nekkee ba tey amoo ci dara, xoola say morom bi ngeen di jàng, yaa leen gënoon ay, mais léegi ñooy dawal 4x4 yi, ñooy dawal maanaam Range Rover yi. Gis nga loolu, bu fekkee ne yow amoo xasida bu lay defal, xamoo waxu Sëriñ Tuubaa bu lay defal, wala xamoo sax loo xamante ne di nga ci say waajur ñu lay kii, loolu sa yoon dootul nekkate ci éthique, ci déontologie, ci li nga xamante ne moom mooy ay maanaam ci ay valeur. Loolu mooy yóbbu ci nit ñi. Média yi tamit seetul secteur bi li mu fayul moo tax ñu bëri, waxuma la ngóor jigéen sax, mais dinañ dem ci lu dinam dañ ci attentat lu ëpp ngóor jigéen. Parce que secteur bi fayut muy benn. Da ngay gis ab journaliste boo xamante ne animateur moo lay ëpp salaire.
Loolu boo dofee gis Kader bu la iree da ngay dem. Des fois boo dofee, maanaam amoo diine, amoo lislaam, da ngay dem. Maanaam c'est un secteur influent boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, gis nga ku ci mucc du sa njàmbaaru bopp, njàppandalu Yàlla la ak li nga xam ne mooy say ñaanu waajur ak peut-être chance ci yow. Mais man dama jàpp ne wax dëgg neex Yàlla, désespérance laa am. Léegi sax sañ naa wax ba pare weddiwaat sam bopp, parce que man bañu ma ko ma vaar. Man maa ne léegi maanaam secteur bi fayul, moo tax nit ñi di ci dugg. Man maa waxaat ne secteur bi fay na, moo tax nit ñi lan moo leen siy duggal? Parce que RTS mun nañ ne maanaam seen privé yi fayuñu, Bougane fayut, TFM fayut, Kéwoulo fayut, moo tax ñu jàpp seen journaliste ak Maïmouna Ndour Faye fayut. Mais RTS lan moo ci yóbbu ki nga xamante ne mooy Pape Birame Bigué Ndiaye? Lan moo ko yóbbu ci mbir mi? Parce que yow bu dee woto am nga ko, am nga jabar, kaan bi sax pour Sadio Mané wax wala Kalidou Koulibaly, Pape Birame Bigué Ndiaye mooy jël maanaam micro ne ko loo xalaat ci match bi. Maanaam daraja au niveau international am na ko. Sa mag démb nee na ma tur moo leen ci yóbbu. Ma ne bu doon tur, est-ce que as dañ ko dégg? As xasida ban xasida? Xasida yu Sëñ Touba. Yow am nga sax ñuy jël sa tur di ko takkaleex maanaam yoonu murit. Loolu est-ce que daraja mun na raw ci loolu noonu? Kon ça veut dire man daal la sama papa wax laa gëm. Sénégal lañ doon fowee la Yàlla jël dugal ci poosam ba maanaam Yàlla sax amut lu mu attanu ba mu bëri, mu jël ko def ko bombe à l'explosion dóor ñu ko. Parce que nit ñi bi ñuy saagante ci média yi ñuy noppi dañ ko xeeboon, nit ñi di yàqante der ci média yi dañ ko xeeboon, corruption bi ci biir média yi dañ ko xeeboon. Yooyu noonu yëpp nag moo màgg tey doon ngóor jigéen, te nag mooy ndeyu ñaawteef yi. Chaque jour baatu maanaam diw bett na ma bi boo ko déggee rek ci nitu média bi la wala nit ku siw. Parce que nitu média newul journaliste bi wala chroniqueur bi wala keneen, mais nitu média mooy ki nga xamante ne dañ koy gis ci média bi. As média moo ko gën a fësal par la voie électronique. Mais est-ce que ñun préparé nañ suñu bopp numérique bi muy ñëw? Pour man ñun préparé wuñ ci suñu bopp, parce que tey góor jigéen l'ère numérique moo ko gën a yokk. Tey Kader bu fekkoon ne avant téléphone di am, WhatsApp amut, Viber amut, TikTok amut, maanaam Messenger amut, pour mu oo jot Pape Cheikh sax dina ko wër 2 weer pour jot ko. Mais léegi imagine toi ñun jékki nañ rek dégg ne maanaam évolution numérique am na, ñu ñëw dugg ci Kader bu xoolee WhatsApp bu Pape Cheikh gis ko en ligne, gis ko TikTok en ligne, gis ko Facebook en ligne, gis ko maanaam X en ligne, même bu duggoo ci li nga xamante mooy yeneen plateforme yi gis ko en ligne. Léegi désir bi muy am ci Pape Cheikh pour lancer ko message day yomb ci moom. Léegi bu yombee ci moom di tic au tac, soxla naa la ñu tase léegi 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 dans 30 minutes. Maanaam dans 30 minutes ab góor jigéen bu dee Kader la mun na siq ñetti nit ci bés bi. Alors que bu fekkoon évolution numérique amut, laataa ngay naan allo sax, parce que téléphone amut woon. Maanaam ngóor jigéen yàgg na fi, mais da doon dox par ndànk-ndànk, doxu maanaam kàkkataar la doon dox, parce que numérique amagul woon. Mais numérique bi bi mu ñëwee, au lieu que ngóor jigéen maanaam jël woto dafa bañ, au lieu que mu jël Jakarta dafa bañ, au lieu que mu jël maanaam saret dafa bañ, jox nga ko oto sax ngóor jigéen ne bañul, dafa bañ, mais avion la jël, parce que évolution numérique bi mbir mi am noonu lay gaawee. Ba tax na tamit ñun nañuy bàyyi xel benn affaire, muy ko ne il faut ñu xam ne Saliou Dicko média meññiw ko, média joxu ko per diem, amul patron de presse, amul lii ak lii. Mbir mi lobby bi, c'est-à-dire moom nee na il est prêt maanaam ba sax yàq ci liggéeyam, mais amut benn pression boo xamante ne maanaam dina jóge ci moom, maanaam dina jóge ci international di ci dem. Kon daal pour secteur des médias la ma ki jàppee mooy que ne daa am lu ñu doon fowee benn brin almet ñu koy soofantal, loolu moo dem ba dem explosion. Beneen bi mooy sañ nga ne maanaam fayuñ ñu moo tax ñu koy def, parce que yàgg nga dégg ñu ne Sen TV du fay wala 7TV du fay, yooyu noonu yëpp da nga koy dégg ci ay rumeur, ndax dëgg la am dëgg Yàlla moo ko xam. Mais boo xoolee le cas RTS da ngay xam ne mbir mi alkande la wala ñun, c'est-à-dire man dëkk boo xam ne ñun dañoo ne maanaam Covid ñun ñoo jël P2 ci àdduna bi, ñu mën a dem a dem a dem a dem. Léegi ñun ngóor jigéen ANSD maa ngi laaj di la yóbbante si Pape Malick Ndour, nañu wax maanaam ngóor jigéen ci àdduna bi Sénégal ban rang la jël. Waaw, man loolu laa bëgg a xam quoi.
Alors Assane, rapidement ci réseau journaliste bi nga xamante ne nee nañu c'est bien structuré, moom war a des huit journalistes yoo nga xamante ni si war nañ leen a tegaat loxo ci mbir mi. Déjà loolu moom bu amee mbir mi dina yéeme loolu. Li ñuy xalaat nag Yàlla na bu mu am. En tout cas métti na réseau homosexuel bi bien structuré, ñoom tamit ay journalistes lan, kenn xamul lu leen ci dugal. Comme Cheikh wax, peut-être mën na am, mën na tam seytaane, mën na am tamit Luxe wala bëgg dund bu neex dugal leen ci, on sait jamais. Mais là, presse bi tamit, le milieu de la presse, lan ngeen di dénk justement ci li nga xamante ni si moom actuellement mu nekk phénomène bi nga xam ne gangréné leen lool? Te man je pense que du presse kese, am na ñenn ñoo nga xamante ci leen bokk ñu war a jàpp, mais waruñu cibler aussi toujours la presse, la presse, comme si que ni presse bi ñoom rek ñoo ci nekk. Am na ñeneen ñoo xamante ni si ñu ngi leen ciy dégg te kenn laalagu leen.
Waaw, man de affaire bi moom, sincèrement, mbetteel laa ci am. Mais nag comme que affaire bi mu ngi ci loxo gendarmerie, ci ñoom ñu ngi di wéyal enquête bi. Ñu ngi nekk ci enquête bi te gis nañ aussi farlu bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci. Nañu xaar lépp, xaar que ni képp koo xamante ni ne taq nga ci, yaakaar naa ne dinañ la vilipender, ñëpp xam ne kii nii moom moo ci taqee. Parce que depuis le début ci loolu lañ nekk, ba leen pa bi joxe liste bi ba léegi, gis nañ que ne ñu ngi def exploit bi. Xam nga, chaque jour nga gis ñoo xamante ne nii génne nañ leen. Li gën a jaaxal nit ñi nag te nekk question mooy journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp, maanaam secteur médiatique bi presque ñoom ñoo ci ëpp. Léegi nag li leen ci dugal, loolu mooy la vraie question: lan moo leen ci dugal? Xaalis, koom-koom, wala boog dañ leen wax ne soo leen ci duggee da nga am daraja, wala lan ak lan? Loolu c'est des interrogations yoo xam ne ñoom rek ñoom ñoo koy mën a tontu. Parce que tey su fekkente ne xaalis, yaakaar naa ku ci nekk yaa ngi comme kaawu Cheikh bi mu jël nii, Pape Birame Bigué. Kooku tey par exemple, tey soo ko jëlee moom biir palais la ne, xam naa ne du nekk daraja moo tax nga mu muy def loolu, du nekk koom-koom moo tax muy def loolu. Yaakaar naa li mu war a mën a am yëpp mu ngi koy am. Tey su amee soxla sax, su bindee président wala gis ko, du ko jafe, su ko laajee mu jox ko. Donc kooku tey su duggee ci mbir mi, munoo ne xaalis moom moo tax mu dugg ci. Donc loolu day susciter ay interrogation bi lan moo war a mën a tax ñoom ñu dugg ci. Xam nga, loolu aussi, bon, ñoom rek ñoo mën a tontu question yi, parce que man moom ba léegi nii nii maa wax yow, phénomène mënu ma kaa comprendre déjà. Man mënu ma ko comprendre, sincèrement mënu ma ko comprendre, mosuma kaa imaginer au fait, mosul traverser sama esprit. Surtout ñi ci lim nii nga gis, xam leen, xam ne ñii nii vraiment suñu génnee di wax, da nga leen di nawloo quoi.
Bien sûr.
Mais un jour nga jékki-jékki am déception, ñu ne la ñii ci lii la ñu bokk. Donc man moom sincèrement mënuma comprendre. Donc am na yenn question yoo xamante ne nag ñoom rek ñoo ko mën a tontu. Lan moo tax ñu dugg ci? Peut-être sensation yoo xam ne dañ ko ci am. Ah, wala alal, wala voilà, wala daraja, wala daal man je n'ai pas compris. Comme le cas de As, moom nee na seytaane moom moo ko ci dugal. Loolu man aussi, bon, d'habitude mën naa comprendre nit, parce que tamit seytaane aussi lu am la quoi, day am des fois day dugg nit, xam nga. Di ko def loolu loo xamante ne ni des fois doo sax comprendre, ñàkkul nga dëkk koo xamante ne nii.
Seytaane Bëggul sax borom ñaari tur yi. Seytaane kay moom yaram nekku ci borom.
Seytaane, waaw, mooy borom ñaari tur yi.
Seytaane moom nee na bëggul ñaari tur.
Waaw, loolu mooy seytaane. Mais ñàkkul tey par exemple yow fi nga dëkk di nga gis nit mu nekk nit ku baax, xam nga, nga xam ko quoi. Mu jékki-jékki di dugg ci yenn yoo xam ne yow sa bopp doo ko comprendre. Après yow doo xam, moom sax du mun a expliquer li ko ci dugal quoi. Parce que As John, man personnellement xaw ma ko quoi, mais nii ko xam d'après témoignage yi ñu def ci moom, bon, man affaire bi comme tout le monde mbetteel la ma jëlee. Mais nag comme li ma la wax rek, gars yi moom lu leen ci dugal, ñoom rek ñoom ñoo la ko mën a expliquer sincèrement. Parce que déjà nit moom bala ngay mën a expliquer phénomène bi lan moo ci dugal nit, nga comprendre phénomène bi déjà. Man moom mënu ma ko comprendre, c'est inimaginable, mënu ma ko imaginer sincèrement.
C'est grave.
Waaye.
Doy na waar ah.
Ok.
Merci beaucoup.
À préciser, c'est vrai, 11 ans, source A. 11 journalistes, waaw.
11 journalistes.
Nee nañ 11, waaw, 11 journalistes la. Mais huit yi il paraît moom lañ teg loxo quoi.
Huit lañ teg loxo? Non, teguñ loxo huit. Cinq lañ teg loxo.
Secteur de média, cinq, ñaata lañ teg loxo ci secteur de média?
Cinq personnes lañ teg loxo ah. Yaakaar naa Pape Birame Bigué lañ tegoon, jàpp bàyyi nañ ko. Kader Kajoor Cissé ak kana, yaakaar naa ñoom la. Ñu ci ñoom lañ ci jàppagul si je me trompe pas, ak Pape Cheikh Diallo aussi. Alors leneen lu ñuy waxtaan.